Nous au 78 296 22 22 ou écrivez-nous à l'adresse commercial@alabeltv.com.
Voilà, ñu dellu si waat si plateau sunu kaay yi. Donc tey ñu waxtaanee li nga xamante ne moom mooy, comme ni ñu ko waxee, koo wor donc rey nga ko, ànd ci ak oustaz Mouhamadou Mactar, donc Cissé bu 2.0, ak Mouhamadou Diop Ahmed. Yaa ngi ñuy dégg, j'espère aussi. Voilà, ñu tollu woon nag ci oustaz 2.0 bi. Voilà, wax nga sa argumentaire ba toog, war nga ak sa sëriñ ak war nga Yàlla ak ku ne sant nga sant sama sëriñ ak.
Yooyu na dugg de.
Ah.
Na dugg de.
Voilà, Ahmed, j'espère yaa ngi ñuy dégg. Bon, Ahmed daa mel ni moom jàppandeegul.
Fatou, ba léegi doxuma de.
Waaw, doxoo. Yow ak borom toilette 10 millions yi. Yéen a Waaw.
Fatou, waaw Fatou. Yaa may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg, alhamdulilah.
Waaw kay, xam naa ne man dégguma bu baax parce que awma retour, maa ngi koy déggee fële ci bil, waaye dafa mel ni oustaz mu ngi yoon ci point bi. Dafa mel ni affaire bi yéen lañ ko sëf de, yéen jigéen ñi.
Waaw, ba ñuy naan ci li ci naka ci mbind bi, ci moo wor bi en arabe féminin la tam, ñoom ñoo fi dàq wor.
Dafa mel ni jigéen ñi lañ ko sëf, waaye man gis naa oustaz muy wax ne baat bi dafa féminin, d'accord naa, waaye est-ce que du jigéen ñi lañ koy def moo tax mu féminin?
Merci.
Non, arabe.
Ah Ahmed. Non mais Ahmed, li moo tax nga neex ma parce que feneen ngay génn.
Est-ce que du jigéen ñi lañ koy def moo tax mu féminin?
Non, Ahmad, arabe bu jëlee mot def ko masculin, mooy jëf ja góor ñoo ëpp lu koy jëf.
Mu neex, bu ma la déggoon mu neex.
Waaw, amul euro, amul euro.
Dégg la, amul. Waaw, en attendant, d'accord, pour nga am retour bi.
Mu ngi régler situation bi, dama leen di bàyyi ngeen continuer rek.
Waaw, d'accord, incha Allah. Voilà Ahmed, li moo tax nga nekk sama waay. Oustaz Diop, wor bi loo ci wax ci li sama oustaz 2.0 bi wax, jagleel ko jigéen ñi?
Pourtant jagleel ko jigéen ñi de.
Oustaz bi mu wax rek. Seydi Ahmed moom ndeysaan, macha Allah, moom daa daanaan mu ngi wax ne est-ce que du liñ koy def jigéen ñi moo ëpp, baat bi nekk féminin. Wala kulli haal, lu mën a Moussa dafa nekkoon thème ci débat bu am solo, mooy wor bi. Foog ñu xam wor bi fi muy commencé ak conséquences yu wor bi.
Surtout.
Maanaam Yàlla la jaam bi njëkk a wor. Gannaaw bi jaam bi waree Yàlla ba pare, orient Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba pare, war boppam moom jaam bi.
Mbaadu.
Waaw.
Yooyu yëpp am na ci.
Ndax Yàlla la njëkk a war, mooy Yàlla dafa ne minha xalaqnaakum wa minha nuidukum taaratan uxra wa fi anfusikum afala tubsirun. Ci suuf laa leen jëlee. Ñun xam nañ ne jëlewuñ ci suuf, suñ biir yaay lañ génne. Léegi loolu jaam bi war koo dégg déggin boo xam ne moom mu ngi lay woon ne kattan boo am ak doole joo am, xam-xam boo am, alal joo mënta am, moom moo la ko jox. Mais moom am na lu mu soxla moom Yàlla pour nga defal ko ko. Mujjoo koy di def, da ngay nekk ci leneen loo xam ne dafay uuteeg moom lim la digal. Foofu la oustaz doon wax ne wor nga Yàlla. Seydi Hadji Moustapha Gueye al alimul allaama daf doon wax mu ne dafa am benn taalibe bu sëriñ daaraam yar. Bi ko sëriñ bi yaree ba pare, taalib bi dem ba am mbooloo mu ëpp bi sëriñ bi am. Bu ko sëriñ bi soxlaaye pour óolu ko, dafay wax ne dama xaw xat. Mu am bés taalibe ak sëriñ bi ñu dajee ñoom ñaar. Sëriñ bi ne ko: du xam nga ne yow ni nga mel maa la ko def, dinaa la soppi golo.
Ah, ëpp na.
Taalib bi taxaw téye ci yëre sëriñ bi ne ko: déet sëriñ, bul ma soppi golo. Da ngay dem ci àll ba nga ut golo def ko nit ba boo ko digalee li nga bëgg mu defal la ko. Maanaam foofu sooy xool ñoom ñaar, kenn ku ne mu ngi diis mbagg sa morom. Te silsila bi pour nit ki mën a am dara, moom ta sëriñ boobu dafa am ku ko defar. Ndax li waroon ak diggante mu kooku mu ngi koy def. Taalibi bi lim koy jëf, moom it sëriñ bi moo ko defar. Waaye li ci ëpp daal moom mooy ne nañ matal kóllëre gi. Bu matee rek war du am. Sëriñ bi wax na ne ku war dara doo wor. Te dëgg la, nit boo waree doo wor. War mooy nga jàpp ci dara. Boo jàppee ci dara mooy yow da ngay am dignité sa bopp pour mën a dimbale sa bopp, doo xaar kenn. Loolu Mu ngi fi ba tey, jógu fi. Nañ dem ci mag ñi. Ñoom ñoo ñu ëppoon xam-xam, ëpp ñu expérience, ëpp ñu wërsëg, waaye dañoo garder woon seen dignité ba kenn du leen yàpp ci dara. Bu ñuy dem ci mbiram wàllu politique, bu ñuy dem ci mbiram wàllu soxna, bu ñuy dem ci mbiram wàllu dimbali jaami Yàlla yi, moo ci ëpp. Dégg nga lii Seydi Cheikh Ibrahima wax léegi, bu ñuy jël mot féminin, ndax du ëpp ci jigéen ñi Lañ koy def, wala ndax liñ leen koy def ñoom moo tax baat bi féminin.
lañ koy def.
Loolu ba tey soo gisee ñu ne ci jigéen ñi la ëpp, jigéen ngay gis muy ànd ak xaritam, xaritam présenté ko nitam ku baax, maanaam ci misaal jëkkëram. Jëkkër ji Yàlla may ko wërsëg, Defal ko teraanga.
Da koy jël. Da koy jël.
Mu mujj tourné dem ci gannaaw di yàq deru jabar ji, ba kooku xelam yàqu, mu mujjee topp ku jigéen kooku.
Moom mii gis na ko, joué nañ ko théâtre.
Léegi man damaa bëgg, dama leen a bëgg a laaj benn affaire.
Non, ci jigéen ñi lañ nekk nag, bàyyi buñ duggee si jigéen ñi rek.
Waaw, déedéet, ci jigéen boobu ngeen nekk nag moo tax may intervenir.
Waaw.
Xam nga da nga ne fii ngay gis jigéen muy ànd ak xaritam, du dëgg?
Loo ci
Présenté ko jëkkëram. Damaa bëgg mu leer ci téléspectateurs yi, naa ko répété de, ndax moom ngeen di jëf nag. Muy nu mu tudd, xaritam bi ñëw di ko suufu ci ko góor gi. Léegi ngeen ne sa xarit bee bon. Xarit bee war.
Bien sûr.
Mais jëkkër ji warul.
Xarit bee war.
Waaw, noonu lañ
Jëkkër ji bu tolloon na mu war a toll wala doon ras, ah, jëkkër ji warul.
Warul de.
Ah, jëkkër ji warul.
Warul de.
Yow bu jëkkër ji bu warul woon.
Non, comme que moo amee parole laa ko bàyyi ba mu jeexal. Jëkkër ji warul.
Waaw, bàyyi bàyyi, léegi man, waaw, léegi moom laay waxal.
Maanaam Yàlla daf
Oustaz Diop.
Fatou, bàyyil oustaz yeggali, acca acca bi.
De daf may tontu kay, ndax ku góor ki warul.
Ku góor ki warul, parce que lu tax warul mooy ku góor ki tëbul tëb rek xam ku jigéen.
Déedéet.
Su ko xamee, jabar ji moo tax mu xam, ndax moo ñëw mu présenté ko. Su ko ko présenté, mu téye ko comme ni mu la téye yow.
Waaw, na xarit la, merci.
Ndax yow sa xarit Léegi nag moom dafa jël say jikko yàq ko ci sa jëkkër, ba sa jëkkër moom.
la ko doon xoolee, macha Allah.
Mais Fatou, bu ko sa jëkkër gëmee nag?
Déglu, déglu moom pare. Léegi sa jëkkër dem ba mu yàgg, léeg-léeg seen comportement yaag moom ni muy doxee, mu ne aha, kon xaritam bi lii la ma doon wax.
Waaw, sa dox gi dina dox
Moom mu dem ci sa xarit bi, léegoo léeg di am yu muy découvrir. Loolu yëpp li koy war mooy ñàkk war ak yar. Yar gi daf ci uute. Oustaz dafa wax léegi mu ne ma dem nit ki di ko ñaani, jël sama xaalis jox ko, ñu jàppal ma bés, ma génn àdduna ci diggante bi. Lan mooy àtte bi? War dafay am ci diggante ku jigéen ki ak ay waajuram, la waroon ak oustaz defuñ ko, parce que bi ñu waxtaanee ba déggoo ci kàddu, jabaram la. Moom foofu jabaram la. Léegi waruñ xaar bés bi, bés bi lu ñuy siiwar la pour nit ñi.
Jërëjëf Mouhamed.
Mais li Yàlla tënk ci diggante bi ci sëy mooy ñaari waaj way dencante yi, seen waajur yi bu ñu waxtaanee, sëy bi fasul.
D'accord, xam nga loolu ci sëy bi ngeen wax boobu dinañ si dellu si incha Allah, bu ngeen bëggee sax ñu def ko tem décortiquer ko. Mais man nag Ahmed, fi ma dul d'accord ak oustaz Diop ak oustaz 2.0 gii mooy que ni nag fi ñu ne tey jii nii, parce que loolu moom gis nañ ko fi ba tàyyi, bëri na fi, mooy que ni nga am sa xarit présenté ko sa jëkkër. Yaakaar naa ne jigéen bu jàpp ci loxoom ñëw ba si jëkkëram ne ko kii sama xaritu benn bakkan la, Ahmed dégguñu. Xam naa ne Ahmed, waaw.
Fatou, Fatou, xam naa dégguma la, mais am na lu ma ci xaw a dégg tuuti.
Waaw.
Parce que gars yi dafa mel ni toor bi yéen lañ ko jox, mais man damaa bañ.
Waaw, merci beaucoup.
Parce que wor en général kuñ koy def rek dafa fekk gëm nga kilo wor, te jigéen moo gën a yomb gëm ci góor. Góor neexut a wor.
Waaw.
Parce que gaawu la gëm. Jigéen dafa néew doole. Néew dooleem boobu dafay feeñ ci lépp lu muy jëflante ak nit ñi. Léegi nag imaam nee na jigéen ñi des fois ñu warante ci diggante góor ñi. Waaye wor mënoo koo installé ci nit ku dul workat mu jàll. Soo ko installé ci nit mu jàll rek, dafa fekk kooku workat la comme moom. Ñaari workat nag buñ dajee, wor dafay yomb.
Te muy dëgg.
Parce que bu fekkee dafa ñëw yàq sa jabar ci deram, nga gëm ko, yow ci sa bopp workat nga, parce que dafa am lu leen boole muy cosaan. Man su ma doon jox baatu wor ne li ëpp ñu koy def, man na ñeme naa koo jox góor ñi, parce que góor moo am tamkiin, moo am dal ci nga xam ne situation bi lu mu mën a déggee moom dafay réfléchir. Jigéen nag ay sentiment am daf ko dominer tellement que suy bëgg du xool conséquences yi, dafay ñëw rek bëgg automatiquement. Léegi nag su fekkee buy bëgg du souffrir conséquences yi, ku la gën a faible ci mbiram sentiment, kooku moo ëpp luñ koy wor.
Waaw, oustaz, oustaz.
Da waaw, non, même ma développé tuuti parce que.
Merci beaucoup, développé yow da ngay développé.
Non oustaz, li ma bëgg mooy nga wax ni maanaam sentiment bëgg, ndax góor rek moom moo ko attan, jigéen attanu ko.
Non, mbëggeel buñ ko xaajoon, sentiment mu mbëggeel buñ ko defee 10, góor benn la ci am, jigéen moo Gàddu noo fi yëpp.
Mbëggeel xejut ci kenn.
Jigéen Waa d'accord, non, sentiment yi sax laay wax.
Mbëggeel kenn attunu.
Li ñuy tuddee mbëggeel, dañ ne point mbëggeel wala bànneex bi ñuy dund ci mbëggeel. Su fekkoon ne 10 points la, góor benn bi lay dund, jigéen mooy dund juróom-ñeent yi. Léegi nag Ki nga xam ne sentiment dafa faible, dafa faible ci côté boobu.
Lu waral lool?
Góor moo gën a dëgër, jigéen dafa nooy. Yow li nga waxoon xale bu jigéen bi ba doxaan ko, def ko gel, gannaaw boo ko waree ba ngeen yàquwante, beneen góor bu ñëwaatee loolu la koy wax mu gëm ko. Moo tax góor lu ko jigéen ñi di souffrir, góor ñi souffriñ ko lu ko toll. Te man dama jàpp ne wor buñ koy wax ci góor ñi la ëpp, parce que góor mooy ki nga xam ne, parce que oustaz Dieng, ar-rijaalu qawwaamuuna, góor dafa dëgër, ku dëgër kenn mënu ko wor.
Waaw, mais oustaz, mais oustaz, gis nga comme li nga wax noonu bi nga koy doxaan, yow li nga ko wax ba kee war ko, keneen bu ñëwee loolu koy wax.
Waaw, te
Yàlla moo def ci doomu aadama pour muy fàtte. Yàlla mooy fàtteeloo doomu aadama métti lu métti métti. Nit da koy fàtte. Ndax kenn ku nekk am na foo jaar foo xam ne métti na ci yow. Nga xam ne lii ñu la teg nii métti.
Waaye nag dagguma la, ñun góor ñi, lu la sa jabar def ba nga fase ko, dootoo takkaat jigéen ju mel noonu. Te jigéen li ko dal ci góor ba sëyam ba tas, mën na koo gisaat ci góor dugg ci.
Mais bari na ñuy fase jabar ndax benn jikko, ñu amaat keneen kooku am ñetti jikko yu nekkul ci kiñ fase.
Waaw, wor moom Wor moom rétroverso la, ñëpp dañ koy def, mais li ngeen ko bëgg a xaskatale jigéen ñi.
Non.
Ne moom ne ñoom ñoo ëpp luñ koy def.
Merci beaucoup.
Ci loolu laa d'accord.
Man dama d'accord ak yow. Xam nga lu tax? Déjà bi nga ne rek wor bi bu na am na noo ko expliqué ne ñoo bu fekkante ne ku góor ki, ku jigéen ki da ko yóbbaale ba mu war jabaram sax, daa fekkoon moom ci jëmu boppam workat la.
Waaw.
Waaw, moo tax mu yomb.
Fatou,
ñaari workat bu ñu tasee nag moom égal à wor wor.
Wor duñ ko def ku gaaw te gëm.
Thème bi moo yaatu.
Te jigéen Fatou jigéen danaa la wax foofu, jigéen day joxe boppam.
Thème bi moo yaatu yaatu boo xam ne
Waaw.
Day joxe boppam, moo tax saa yuñ koy war dafay yomb. Góor nag joxewul boppam, góor dafa des ak boppam.
Du jigéenu léegi de.
Ah.
Waaw.
Jigéen lu nekk ci jigéenu léegi.
Laa ilaha illallah.
Ñoo ngi bëgg ba léegi, ñoo ngi fidèle ba léegi.
Léegi li tax loxo bi la daan raay bu la tëggee mbaj, bul xool loxo bi, xoolal sa bopp. Góor ñi newul ci li ñu war a ne.
Waaw de, maanaam yar yi dama la wax léegi yar. Dama la wax léegi yar ci yar yi la. Mag ñi yar, suñu yaree nit, nit kooku su génnee am na yu bari yoo xam du ko mën. Dafa am koo xam ne dafa ñëw ci kër Seydi Hadji Moustapha Guèye ci misaal. Ndax moom lañ mën a joxe misaal, ndax lu ci bare bari ci moom lañ yaroo.
Macha Allah.
Waa ji am problème ak jabar ji. Bi mu ñëwee sëriñ bi pour àtte leen, mu ne dama bëgg sëy bi jeex. Sëñ bi ne ko keroog bañ la ko mayee, nan nga def? Mu ne dama kontaan, bég, yëgal samay mbokk, oote ñu ñëw ñu feete ko. Mu ne ko nag soo bëggee seen ànd yàgg, fàttalikul keroog bés biñ la ko mayee nga kontaan. Da nga koy baal. Loolu jotewut ak maanaam wor bi dafa yaatu. Su ñuy wax ci jigéen la moo bi génn. Diggante politiciens yi war da ci am. Diggante yaay ak doom war da ci am. Diggante baay ak doom war da ci am. Diggante xarit ak xarit war da ci am. Kon wor dafa am ay pànc pànc yu yaatu.
Léegi man déjà dama bëgg a déjà ci wor boobu nga wax si diggante politiciens yooyu noonu, wala si foofu nga bëggoon a wax?
Non, damay laal tuuti rek, rebondir tuuti rek.
Ñu dugg ci
pour wane ne maanaam wor góor da koy def, jigéen da koy def. Mais jigéen ñi li ñuy war moo ëpp góor ñi li ñuy wax ci xel. Ci xel. Ñu ñëpp nangu nañ ne Mouhamed, jigéen ñi ñoo ëpp góor ñi.
Dëgg.
Ah déedéet, doo ba tegal boobu ci suuf.
Ay waay Samba, xam nga.
Tegal boobu ci suuf, xam nga li tax? Ah, sondage yu mujjee yi ñu def nii, nee nañ góor ñee ëpp jigéen ñi.
Loolu moom ñëpp ñoo gën a xam ne xel sax da ko nangu.
Bàyyi ko ci suuf. Ma ne bàyyi loolu ci suuf.
Non, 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 bàyyi ma chiffre yi.
Ci chiffres yi ngeen doon basé wu. Ci chiffres yi ngeen doon basé wu.
Xoolal, xoolal, gis nga boo duggee BRT bi di ñëw wala nga dugg TER bi, mën nga li nga mën a compter ci góor mënoo koo compter ci jigéen.
Ah, man de
Da ngay dugg car rapide, li nga mën a compter ci jigéen mënoo ko, li nga mën a compter ci góor mënoo koo compter ci jigéen. Waaw, bu fekkee ne chiffre jigéen ñi ñoo ëpp, nan la góor ñi di ëppee warkat ci xel?
Déedéet.
Mais ñëpp ñoo ëpp warkat.
Déedéet, déedéet.
Muy benn. Ñaareel bi.
Ratio boobu baaxul.
Baa ma ñëw rek. Ñaareel bi, maanaam kii dafa ne tamkiin bi Yàlla def ci góor def ko ci jigéen. Non, contraire bi. Maanaam dafa am foo xamante ni tamkiin bi Yàlla def ci góor def ko ci jigéen, am foo xam ne tamkiin bi Yàlla def ci jigéen def ko ci góor. Gis nga wàllu amour, li ci jigéen mel góor melu ko ci. Forte bi ci jigéen am góor amu ko ci. Pexe bi ci jigéen am góor amu ko ci. Moo tax Yàlla ne inna kayda kunna azimun. Mais pexem jigéen ñi mooy yóbbee yonent Yàlla Yuusuf ñu dugal ko ci kaso bi. Pourtant war na ko ci sentiment.
Gis nga Fatou, Fatou, dagguma oustaz waaye.
Yaa ngi may dagg kay. Non Amad, yaa ngi may dagg ndax man ba ngay wax man dagguma.
Foo fekk benn góor buy jooy ci mbëggeel, da nga fekk fukki jigéen yuy jooy ci mbëggeel.
Dëgg dëgg.
Te muy
Oustaz, loolu dëgg la, mais mbëggeel mbëggeel la rek. Mbëggeel amul.
Billaay, amul góor rek, amul jigéen rek. Mbëggeel moom Amul góor, amul jigéen.
mbëggeel mbëggeel la rek. Ak ku mën a jooyloo, mbëggeel mbëggeel la.
Bàyyi ma wax bu dëggal ko. Contraire bi li mu wax, man contraire bi la.
Xam nga li xew mooy
Non, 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 Ahmad, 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 may ma, Ahmad, may ma, may ma. Yow, contraire bi laa lay wax yow. Dafa ne benn góor buy jooy ci mbëggeel, 10 jigéen ñu ngi jooy. Man contraire bi laa wax, benn jigéen buy jooy ci mbëggeel, 10 góor ñu ngi jooy. Gisaguñ ci histoire, rawatina ñun lu ñu jàng ak musulman, foo xamante ni Majnuunu Layla, kan lañ ko tuddee? Góor la wala jigéen?
Góor la.
Aha, may ma ñëw rek ba ñëpp bu ñuy joxe exemple ci mbëggeel, ci moom la ñuy joxe exemple.
Mais nag bu dee pourcentage la ñuy joxe, bu dee pourcentage la ñuy joxe, Majnuunu Layla du baax. Majnuunu Layla benn la ci
Bàyyi ma ñëw rek, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw. Waa léegi histoire, histoire.
Ahmad, ay léeb sax, est-ce que du léebu sufiyanke rek?
Déedéet, déedéet, du affaire sufiyanke de. Majnuunu Layla loo xamante ni.
Est-ce que du léebu sufiyanke? Est-ce que nit la?
Non, du léebu sufiyanke, lu am la, réalité la.
Du léebu sufiyanke.
Xam nga instant xam nga foofu du ko arrangé, moo tax mu ne
parce que moom dem na ba feebal, moom dem na ba feebal, yaakaaram jeex na. Falam yabqa ilallahi la zayan xayru.
Waaye demal naa nga faat, dañoo bañ ba tuddee ko dofu Layla. Dofu Layla nit dana ko tudd. Nu mu tudd moom? Majnuunu Layla nu mu tudd?
Ba tey am na.
Am na, la ilaha.
Ngay gis jigéen mu jigéen nga bëgg ko, jigéen.
am tur,
Fatou.
Cheikh Ibrahima.
Fatou, xisa boobu, xisa boobu, xisa boobu, may leen ma ma mos nag.
Yow daa mos ba pare, yow da ngaa mos ba pare.
Bu leen ko sorxo sorxo, déglu leen ko. Ahmed, yaa ànd ak jigéen ñi, waxal.
May leen ma mos. Fatou, moom Majnuunu Layla, ñun xisa boobu ñun ñëpp ñu ngi koy gis ci téere yi.
Waaw.
Mais joxuñ ñu tur bi, dañ ne ñu dofu Layla bi rek.
Ah kay.
Ba pare bu dee waa d'accord, ba tey ñu dollee ko ci. Mais dama la bëgg a wax ne bu fekkee Majnuunu Layla, xissa boobu benn yoon nga koy gis, ñu koy misaal di ko jàngale mbëggeel ne nit ku bëggoon la, te en général sufiyanke Waaw, sufiyanke yi lañ koy waxtaanal.
Boobu rek laa dégg. Waaw.
Parce que nit tamit su bëggee dara, war naa jeex ci lim bëgg. Ñi di leen misaala, di leen jàngal Layla ci mbëggeelam, te mbëggeel googu ci Yàlla rek la xel. Waaye dañuy waxtaan ci mbëggeel en tant que nit ak nit. Entre nit ak nit ci la wor di am. Mbëggeel boobu, li ci Yàlla defal góor, defalu ko ci jigéen. Parce que dafa am lu xew, Fatou, mooy jigéen dafa faible. Faible boobu dafay tax du ñemee wor sax. Daf koy jural du ñemee, parce que am na koo xam ne tey mu ngi souffrir ci biir këram. Maanaam gis na ci jëkkëram lu ko naqadi sax, waaye bu demalee boppam du ci génn.
Dëgg la.
Loolu moo tax mu toog fa. Léegi nag dafa am gàllankoor yu bari yoo xam ne nii dafay gaar jigéen, yoo xam ne dafay tax du yombal wor. Wor ki gën a yomb mooy ki nga xam ne mën naa demal boppam, am na pexe boppam, am na gëm-gëmi boppam. Su ko defee buñ ko dimbalee ba mu def résultat, mu wuruj, parce que xam na ne am na loo xam ne Yàlla defal na ko ko ci natiiram pour mu mën a dem. Waaye man daal pourcentage bu ma ko doon jox ci wor, dama koy jox góor ñi ne ñoo ëpp lu ñuy wor. Waaye ma wax ne wor bu ko góor jëfee baaxut, bu ko jigéen defee baaxut. Li ma d'accord nag mooy li ko gars yi bëgg a jëf si sa jigéen.
Waaw, léegi xam naa loolu, léegi ma continuer, léegi ma continuer fi ma nekkoon.
Sëfuñ ko jigéen ñi kese. Maanaam góor ñi sax dañ koy def.
Dañuy def.
Man gis naa koo xam ne ba muy nekk xale la ànd ak ku góor ki, ñuy raam. Boobu amuñ dara, Yàlla may leen wërsëg bañ dem tukki, am xaalis bu dul jeex. Maa ngi koy nuyu, mu ngi seeraan émission bi. Bu ma waxee xëy na dana xam ne moom laa. Jëkkër ji nekk ci ay employé, am doole, Yàlla may ko wërsëg, mu ne dafa gis ay xaritam employé ñuy takk ñaare rek, mu takk. Mu takk, maanaam war na jabaram ci seeni projet. Loolu ñëpp koy def. Góor dafay wor, jigéen dafay wor. Waaye su ñuy wax ci côté jigéen, maanaam jigéen la Yàlla def mu nekk koo xam ne mooy borom kër gi, moom moo war a téye kër gi, li nekk ci biir kër gi moo xam. Léegi nag ñu si bare bare bari ci seen faible mbëggeel gi muy wax, ci la wor gi jógee ci ñoom, muy ëpp ci ñoom.
Léegi d'accord, waaw, Iblis, waaw.
Iblis ba mu bëggee wor maam Adama ak maam Hawa, góor ak jigéen, ba mu leen bëggee war, ci kan la ko awale?
Ci ku jigéen ki.
Ci jigéen la ko awale. Yonent Yàlla Yuusuf, bañ ko dugalee ci ko kaso bi, war gi ci kan la bàyyi ko?
Ci jigéen la.
Ci jigéen la bàyyi ko. Laylatul Qadr bii nii, fi mu bàyyi ko ci cosaan la. Samxunul Ghazi, jabar moo ko war. Maanaam tey bu ñu si doon indi ay histoire, mën nga indi 1000 histoire ci jigéen, indi 100 histoire képp ci góor.
Waaw, d'accord naa.
Léegi nag
Mooy da ngay rejoindre Ahmed tamit, li ñu nekk ñun dañoo feebar. Xam nga ñun mun nañ di Mais yéen da ngeen di wor parce que seen da ngeen di
Waaw, ba tey mën ngeen a feebar rek, yéen a xam.
Ahmed li mu wax, Ahmed li mu wax, nangu nañ ne Jigéen dafa feebal, moo tax feebalam gi ñu koy imposer moom muy dem wor.
Waaw, léegi nag yéen.
Waaw, pour mottali ko, merci, pour mottali ko faiblesse am bi, faaw mu dem wori ji.
Waaw, d'accord naa même.
Waaye ñun dañoo mat kay, ku mat naa lay mottali ko.
Déedéet, waa léegi xam nga yéen da ngeen a mat.
Yow loolu ngeen wax.
Kon yéen bu ngeen woree, seen nafsu bakkan ngeen toll.
Bien sûr.
Donc seen tayeef la.
Parfaitement d'accord avec toi.
Waaw, mu ngi noonu.
Am na góor yoo xam ne moom, am na góor ñoo xam ne sax jigéen ñoo leen gën a mat. Parce que ñoo leen ëpp expérience, ñoo leen di dimbale, ñoo leen di taxaw comprendre leen. Donc foofu du loolu, du débat bi. Débat bi or la, wor la. Wor gi nag, maanaam fi nga xam ne foofu la ñuy attewoo mooy li nit ñi jàng te gis ko ñu koy wane. Mbëggeel sax suñ ko doon wax, kenn su ñun attunu ko. Ndax baatu bëgg.
Man dama koy wax tout.
Kenn attunu ko.
Gëw ma ne mbëggeel.
Yàlla dafa bind ay yonent, jël yonent Yàlla Muhammad ne ko yaay xaatimu nabiyyiina imaamul mursalin. Lu tax? Nattu la mbëggeel gu ëpp doole ci moom. Dégg nga, suñ wàllu Yàlla yi fi ne, rawante bi yëpp ñu am ko ci mbëggeel, ci bëgg yonent Yàlla Muhammad lañ ko amee. Kon sëñ bi dafa wax léegi, Cheikh Ibrahima mu ne Majnunul Layla, sufiyanke yi lañ koy jël di leen ko misaale. Mais ci mbëggeel googu ci diggante góor ak jigéen la. Ndax wax nañ sax ñoom ñaari dem nañ ba seen bàmmeel niñ bëggante woon. Dafa am ñax gu sax fi, ñax gu sax fi, ñaari ñax yi daje. Di wane seen mbëggeel ñoom ñaar. Dëgg te loolu comprendre ante ak dimbalante moo waral ñu àgg foofu.
Waa Fatou.
Waa Ahmed.
Ma wax leen ne jigéen ju war rek góor a ne ci gannaaw war googu.
Dëgg dëgg.
Waaw, loolu ba tey yow la, sa xalaat la.
Jërëjëf Ahmed.
Outil de maanaam outil, ñoom outil góor ñi ñooy def outil, jigéen ñi liggéeyee ko. Liggéey ci liñ bëgg a liggéey, buñ paree ñu baxee leen image bi. Parce que xam nañ ne jigéen dafa faible.
Waaw.
Démb rek am na ku ma jot koo xam ne ni moom ak jëkkëram ci jàmm lañ nekkoon, jëkkër ji dem ci dëkk boo mag ba. Takk fa jabar, barki démb la ko xoo na ko fase naa la.
Ah, gis nga.
Waa léegi ñiy jël seen jabar jilee leen fii, yóbbu leen ci réew mu mag ma, mu war leen nag.
Waa léegi oustaz
Moo ëpp de.
Ñaata nit ñoo jël seen jabar?
Moo ëpp.
Munuñ dara, amuñ dara, ñu jëlee leen fii, yóbbu leen ci réew ma mag ma. Ñu war leen.
Moo ëpp.
Ñu mujj yàqu.
Mënoon na ko wax de, moom mii mënoon na ko wax, yow Ahmad mënoon nga ko wax.
Waaw, d'accord, ku si dof rek ñu yóbbu la asile, góor bu dof ñu yóbbu la asile. Ahmed, léegi nag damaa bëgg ne xam nga bu ngeen di développé, Ahmed day noppi.
Non, Ahmed moo njëkk a développé ñu de, yow da nga war a continuer. Ahmed ci boppam daa war a noppi ñu avancé. Ahmed ci boppam moo développé ba Ahmed moo développé, ñu déglu ko, ñu continuer suñu émission.
Noppi man kay mën naa noppi, waaye dama bëgg a wax ne rek.
Ahmed mënul am jàmm de, moom moo indil boobu problème.
Foo fekk jigéen di war, xam nga jàngale nañ ay xissa ne jigéen ji war na ji, jigéen ji war na ji, foo ko fekk góor a ne ci gannaaw.
Dëgg dëgg.
Xissa yëpp nag góor a nekk ci gannaaw pour manipuler jigéen ji.
Waaw, mais Zalixa ba muy war yonent Yàlla Yusuf, góor nekku ci ginnaaw. Bànneexu bakkanam moo topp ci ginnaaw.
Salixa warut Yusufa.
Mais ah mais.
Salixa dafa sàkku Yusufa ci bunta mbëggeel.
Demal.
Bi mu ko sàkkoo, Yusufa yonentu la. Am na lu ko Yàlla digal, am na lu ko Yàlla tere. Yàlla protéger Yusufa ba dil boobu jàll. Jigéen su utee góor amut ko.
Non, attends, yaa ngi Yaa ngi dagg film bi de.
daf koy fajee mer. Non, Mais bu ma paree nga ñëw.
yaa ngi dagg film bi de.
Dañuy résumé.
Mais bu ma paree nga ñëw, bu ma paree nga ñëw, loolu du problème. Man ragaluma film bi parce que xam naa lu mu yàgg ca lam yàggoon rek. Salixa li mu def mbëggeel moo ko ko sant, mais du wor.
Kese. Da ko kese. Voilà, léegi nag xam nga nu ñuy def.
Léegi.
Waaw Ahmed.
Léegi kon Salixa moom bëggutoon jëkkëram bay ñëw di bëgg Yusuf.
Déedéet, Salixa boo toppee xisa bi ci gannaaw, Salixa dafa gént gént gu wér. Guñ ko war a may buus boo xam ne Misra la dëkk. Bi mu ñëwee nag ndeke loolu Yuusufa la ca cosaan. Waaye bi mu ñëwee kam fa fekk du Yuusufa.
Kese.
Ba léegi kon war na jëkkër ji de.
Mu dugg ci Waaw.
Waxul foofu de yow.
D'accord, mais maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw Salixa.
Zalixa daa war de.
Non, déedéet, da ngeen jàpp ne dafa war jëkkëram, loolu ngeen jàpp yéen. Mais Salixa warul jëkkëram, mbëggeel moo ko manipulé.
Très bien.
Salixa bi ko jigéen ñi tuumaale la dindi tuuma, moom dafa génne Yuusufa, wan na leen ngeen leen tuumaal ngeen ma, waaye li tax ngeen tuumaal ma yéen dana li ma xokk dana leen xuri.
Waaw.
Jigéen ñi dagg si kon xam nga warul jëkkëram, parce que bu waroon jëkkëram, peut-être méthode bi mën naa demee neneen. Mais mbëggeel moo manipulé Salixa ba mu yegg ci dimension bi nga xam ne ci la yegg.
Ahmed, ma tontu la benn rek ba may la nga relancé. Gis nga baat yi may bëgg wax fii, Yàlla dine inna Allaha, naka buur Yàlla, laa yahdi, du jubal, kaydal xaa'iniina, pexem workat yi. Ci saaru Yusuf googu la ko wàcc.
Waaw.
May ma ñëw rek. Kon foofu ñett ñi fa taxaw mooy buur bi ak jabaru buur bi ak Yusuf. Kan moo ci war? Maam ba Yàlla indi aaya boobu wàcce ko ci suuratu Yusuf, ci histoire ñoom Zalixa, ne inna Allaha, wér naka buur Yàlla, laa yahdi, du jubal, kaydal xaa'iniina, pexem workat yi. Léegi ma laaj la kon boobaa Verset bi nga xam ne moo wàcc ci xisab yenente Yàlla Yuusuf. Ndax kon kaydal xaa'iniina soxna si la wala buur bi la wala Yuusuf la, kan la?
Du ma ko xaskanalee kenn.
Ah.
Yàlla Yàlla natt na Salixa ci buntam mbëggeel, natt Yuusufa ci buntab wala yonentub Yàlla buñ bëgg.
am na ko moom de.
Non, Salixa Yàlla nattu ko ci buntam mbëggeel. Salixa dafa ñaaw njortu. Salixa dafa ñaaw njortu ci géntam ne moom Yusufa la. Gént gi.
Bàyyi leen ma.
Ñaaw njort am na foo xam ne da ciy baax, Ahmed, waaw.
Bàyyi leen ma, bàyyi leen ma. Loolu ku ne xam na ne Yusufa, Salixa fexeel na ko ndax mbëggeel. Parce que laajut ko xaalis, laajut ko alal. Buur bi, maanaam palais bi Yusufa nekkoon di liggéey, nekk fa buur, Salixa ko fa dugal. Loolu na ngeen ko xam. Parce que lan la? Mbëggeel moo ko manipuler. Salixa soxla wutoon dara ci Yusufa, waaye géntam dafa firee ko ci Yusufa. Léegi nag su fekkee Salixa fexeel na ko en tant que nit koo xam ne gis nga loo bëgg, nga bëgg cee accéder, ay pexe rek ngay def.
Dëgg dëgg.
Su pexe yooyu sottiwut nag, Yàlla dafay wax ne Yàlla du jubal pexem warkat, loolu lay wax.
Waaw, léegi baatu war gi lu ko fa indi?
Waaw, lu tax Yàlla wax baatu, lu tax Yàlla wax baatu wor bi? Yàlla wax Alquran, Yàlla wax si Alquran, indi aaya baatu wor bi.
Baatu war gi.
Waaw, lu tax Yàlla wax ko?
Wuyu leen ma léegi, oustaz Ahmed, naanal ndox, ñu dem page publicitaire, dellu si waat ci plateau bi.
Aywa.
Voilà, ñu dem.
Label TV vous propose la location de matériel audiovisuel dernière génération. Caméra, écran géant, travelling, jeu de lumière. Vous êtes producteur de contenu, annonceur, découvrez notre sélection d'accessoires, d'équipements en passant par la régie, la post-production et la diffusion sur nos chaînes. Nous proposons également la location de studios d'enregistrement, de salles de tournage, un studio de doublage numérique 32 pistes et un accompagnement pour tous vos événements, captation, spectacles, publi-reportages. Contactez-nous au 78 296 22 22 ou écrivez-nous à l'adresse commercial@alabeltv.com. Label TV vous propose la location de matériel audiovisuel dernière génération. Caméra, écran géant, travelling, jeu de lumière. Vous êtes producteur de contenu, annonceur, découvrez notre sélection d'accessoires, d'équipements en passant par la régie, la post-production et la diffusion sur nos chaînes. Nous vous proposons également la location de studios d'enregistrement, de salles de tournage, un studio de doublage numérique 32 pistes et un accompagnement pour tous vos événements, captation, spectacles, publi-reportages. Contactez-nous au 78 296 22 22 ou écrivez-nous à l'adresse commercial@alabeltv.com.
Conseil important, c'est sur sunu kaay yi. Donc toujours li nga xamante ne koo wax, donc rey nga ko. Ma gis ne donc Sénégal moom am na ñu bëri ñoo xamante ne dee nañ, dañuy daal di dox noonu kese kese kese, mais ay coquilles vides lañu. Léegi nag sànq yéen a ngi doon wax si diggante góor ak jigéen. Waaw, yéen ñaari oustaz 2.0 yi ngeen jël yëpp teg ko ci ndoddu donc jigéen ñi. Ahmed mi nga xamante ne moom jigéen ñi far daal di dindi li nga xamante ne nag moom ngeen teg si ndoddu jigéen ñi. Jërëjëf Ahmed, lii moo tax nga nekk sama xarit. Voilà, mais toujours ci li nga xamante ne nag mooy wor, parce que bu ñu dee développé entre jigéen ak góor moom mën nga def ay émission yi émission, surtout que fête yaa ngi ñëw, donc léppay xew ci biir fête yi. Donc mais tamit ñu nemmeeku ne wor googu noonu Dañ koy gis ci li nga xamante ne aussi mooy langue politique bi.
Surtout.
Waaw, parce que fépp lañ koy gis.
Surtout.
Voilà, mais sànq jël nañ jigéen yi parce que moo si gën a fréquent. Bari, voilà, mais aussi ci langue politique bi, surtout nag actuellement nii bu ñu jëlee ki nga xamante ne mooy Barthélemy, mën nañ ko wax ak population dakaroise bi, ndax toilette 10 millions yu ñu wax ne moom la dépensé te du foofu la ko population bi doon xaare, ak li nga xamante ne aussi mooy digganteem ak ñi nga xamante ne ñoo nguur nekk si nguuru léegi.
Yaa xamul toilette.
Est-ce que mën nañ ko nga
Ay, xamoo toilette.
Lu nekk ci toilette?
Am na fooy toll ci toilette bu ñu la fayee ko 10 000, di nga joxe 10 000 francs. Nga naan ay xaaruñ ko woon ci loolu. Xaar nañ ko ci toilette yi de.
Toilette 10 000.
Bien xaw, en tout cas da nga ne xaaruñ ko ci ay toilette, mel na ne xaar nañ ko ci toilette. Mën nañoo ne nag toilette bi dafa cher, mais Ndakaaru gi xaar nañ ko ci toilette, ndax parfois nga soxla sa bopp doo am foo dugg, kër yi dañoo tëju. Il est temps kon ñu defar ay toilettes publiques yoo xamante ni fu waay soxla dem. Mën nga nañoo wax nag seer bi ak ñàkk seer, mais bu ne xaaruñ ko ci toilette.
Toilette yi su ma nee xaaruñu ko woon si toilette bi, oustaz yaa gën a xam fi may waxee. Si toilette 10 millions yi laay wax, parce que ba mu defee fii toilette yi, maa njëkk a toog fii nii ci plateau bi, donc remercier ko, def ko coup de cœur, parce que xam naa ne nit yi soxla lañ ko.
Kon xamoo woon lu muy jar.
Quoi de, ndax man moom pour toilette moom, pour man waxta weesu yenn somme yi. Ahmed, toilette du 10 millions, toilette lan la? Dafa or am jama wala loolu war la? War la diggante moom ak ñi nga xamante ne ñoo yeewoo Ndakaaru Njaay jël.
Ahmed, ñun ngay wax ba pare.
Loolu moom war sa askan la.
Waa kay, jërëjëf Ahmed, waaw.
Loolu moom war sa askan la, war sa askan la. Parce que toilette yi moom, wax dëgg Yàlla, waxuma ne toilette 10 millions amul, waaye xanaa fi siège jamaa moo ci war a nekk nag.
Dëgg-dëgg.
Am na loo xam ne nii war sa askan la, loolu kenn ku nekk war na koo moytu. Mais Fatou, boo ma mayee ndigal ma delluwaat ci oustaz de.
Ban oustaz?
Non.
Ca ruqab Saliqaawa dafa am lu mu leen tuumaal foofu ne Yàlla dafa wax ne Yàlla du jubal pexe warkat. Man d'accord ma ne pexe warkat la baat bi di firi. Pexe aji pexe.
Ay.
Man loolu laa d'accord.
Xaayin, xaayin fan lay firee pexe? Nan répétition boobu Yàlla mën na ko wax ci benn verset ne kaydu, kaydu di firi pexe. Xaayin di firi war, nga ne kaydal xaayin, pexem, pexem kat.
Pexem aji pexe.
Waaw.
Lan mooy pexem aji pexe?
Man.
Yàlla bu doon wax pexem aji pexe, du waxee sax kaydal xaa'iniina. Yàlla moo ñu gën a dégg arab. Kaydal kaa'ini, kaa'idiina wala kaa'iniina. Ay tamit.
Baay, Gis nga boo demee ci wa min sharri haasidin izaa hasada, foofu lay ndokkeele Cheikh Ibrahim.
Ahmed, bàyyi la ngay wax, nañ avancé rek.
Ni ko gars yi di firee ak moom ni mu koy firee du benn.
Waaw.
Dafa wax ne ndem feeñal na kañaanam ga. Xayu aja xañaan ni ci Yàlla musal, mu ne izaa hasada, ndem feeñal na kañaanam ga.
Mais moo kañaan ñëwaat na rek, ni mu ko firee noonu la.
Loolu sew sew la, du ma ci taxaw ba du ma ci taxaw, mais dama nanguwut ne Salixa moo nekk workat, loolu laa d'accord.
Waaw, ba tey am nga ci droit, am nga ci droit, am nga ci droit.
Voilà.
Am nga ci droit moom.
Bilaay Ahmed, maa la gëm.
Voilà.
Bu ko may dara.
Yow gëmoo kenn, gëmoo kenn.
Voilà, léegi nag mu des kii nu mu tuddee toilette 10 millions, mais ak lu mën a xew, Yàlla nañu Yàlla musal ci ñuy wor, Yàlla nañu Yàlla musal ci nekk workat.
Amiin yaa rabbi.
Faatu, lépp lu yàqu ci kaw suuf, wor moo ko yàq.
Dëgg la.
Lépp lu yàqu ci kaw suuf, wor moo ko yàq. Am na ñu dee, ñu ngi ca xarmeele sax, fekk dañ leen a wor, mu jural leen stress. Loolu nag am na ci secteur u sëriñ si. Dem ci sëriñ da ko ñaan loo Yàlla, génne ay millions teg ci table ji, mu wor la. Nekk politicien, ñu génne ay milliards jox la budget, nga wor. Ànd ak nit di tukki sax, ci biir tukki mi yow nga wor. Ma ànd ak ji góor ak jigéen di sëy, ñuy wor. Ñoom ñaar ñu bëggante ba si procès mariage, dernier temps, dara desut loo mooy ñu dem takk sëy bi, nga wor. Te fépp foo fekk wor, dana fa bàyyi taas boo xam ne ni taas bu métti lay doon. Te loolu li mën a yàq kenn xamu nu mu toll.
Wallaahi.
Waaye nag waa ji doon na wax mu ne ku leb lebuñu la rek, dafa am ku leboon fay fay. Mooy li ma waxoon ci sama départ bi. Leb ku leb lebuñ la rek, workat moo fa jaar. Kon société bi li ko teree soufflé wu, loolu wor la. Wor rek moo téye société bi. Mais bu fekkoon ne wor amul ci société bi, Loolu konoon société bi ci jàmm rek, parce que Alxuraan dafa fonk kóllëre.
Wallaahi.
Te borom kóllëre du wor. Na ngeen di sàmm kóllëre yi, parce que sàmm gi ngay sàmm kóllëre yi, loolu mooy tax wor du am. Te su wor amul, maanaam situation bi dafa maanaam du delluwaat en zéro. Parce que ku xam ne da ngeen a ànd di liggéey, di liggéey ba am milliard, nga wor ko. Léegi nag moom it mu wàññeekuwaat, war a delluwaat en zéro, du ñëw. Loolu avancement nekku ci. Boo gisee Afrique avancement jafe ci, dañuy wor. Tubaab du wor. Soo ko woree mu bala. Ñoom noonu la ñuy dundee. Buñ ne la benn jabar la ñuy am, man ak yow benn jabar boobu ci la ñuy am, bu ñuy dee ci la ñuy dee, bu ñuy dund ci la ñuy dund. Waaye da ngay gis africain bu dem ba foofu takk jabar, ñëw fii naan sama jabar ji sama rakk la.
Loolu kenn xamul lu may firi.
Waaw, loolu moom bëri na.
Am sa jabar ci kër gi naan waxal ne sama rak nga ba tubaab bi ñëwi. Nga kon ne nekk sama jabar ndax alalu àdduna. Doomu aadama lépp loo xam ne nii maanaam war nga koo mën a am te doo ci dugal benn baat bu wérul wala waxi caaxaan. Da nga man li ma gëm mooy da nga war a des ak sa ngor pour maintenir loolu. Ngor nag war moom wax dëgg Yàlla oustaz danañu ci tëjal ak sama sëriñ baaba. Waaye lu doy waar la te lim yàq kenn xamul nu mu toll.
Wallahi.
Lim yàq kenn xamul nu mu toll.
Léegi oustaz, donc puisque yow si oustaz 2.0 yi laa la boole, puisque da ngaa contre jigéen ñi, mu ngi noonu. Voilà, donc ci li nga xamante ne nag mooy.
C'est Ahmed, luy loolu?
Non, contre jigéen ñi de.
Cheikh Ibrahima, luy deux point kii?
Zéro.
Kaay mu wax la dara, gis nga moom ku àndut ak moom rek tuddee na la oustaazu 2.0. Parfois sax yow mi ñuy tuddee oustaazu 2.0 da ngay poser la question.
Man nag kii mooy sama sëriñ, moom moo ma jàngal kii.
Non, mais oustaz 2.0 mooy
Kii mooy sama sëriñ, boo ma ci boolee rek moo ma jàngal.
dafa méngoog jamono.
Waaw kay.
Waaw.
Oustaz buy dox doxinu jamono.
Waaw, mais Ahmad, oustaz dafa war a dox doxinu jamono. Waaw kay, oustaz dafa war a dox doxinu jamono.
Foofu lañ toll sax nag Foofu lañ war a toll ndax sëriñ bi wax na ko léegi.
Mais loolu la Seexu Tijaan waxoon na ngeen dox seen doxinu jamono.
Merci beaucoup.
Yéen fi ne nii sëy yéen a ko war a takk, wax ak nit ñi di ci discours bi xew.
Kon jeex na.
Ne leen bàyyi leen farantu bi ci WhatsApp bi.
Ahmad, jërëjëf Ahmad, xam ndax ma kontaan ci yow. Da ngaa dugal ku maanaam sa xarit, ndax moom xamee wut ne oustaz 2.0 nii la. Moom dafa jàpp ne képp ku ko contre rek oustaz 2.0.
Non, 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 non.
Non, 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 waaw, may ma rek Ahmed, yow tamit Ahmad, nangul ne dugal nga ko ku ndax jàngal nga ko lu mu xamutoon.
Ah, léegi oustaz, léegi Ahmed.
Ahmed sax oustaz 2.0 la.
Damaa bëgg nga xam dana xam maa la tuddee oustaz 2.0. Ah.
Waaw.
Xam nga bu baax ni mu tax ma tuddee la oustaz 2.0.
Ni ma déggee jamono rek moo tax ma tuddee ma ko.
Ah waaw, mu ngi noonu nag. Kon xam nga ne du compte parce que nag maa compte.
Mohamed.
Moom am Mohamed Diop laa doon kaa rek ne ko parce que nag ñoo ko da nga contre jigéen ñi, mais oustaz 2.0 yaa gën a xam li tax ma tuddee la ko, waaye ñu xamante nañ bu ma tax a wax.
Ay waay ngeen de.
Bàyyi ko rek. Voilà oustaz, donc ñu gis ne comme ni ko Ahmed waxee, donc wor bi moom fépp la. Mais tey jii nii bu ñu jëlee suñu langue politique bi nga xamante ne comme ni ma ko waxee, oustaz 2.0 mooy oustaz bu méngoog jamono rek. Voilà, donc ay jeunes ngeen, yéen a ngi xool donc suivre actualité bi. Naka lañ ko mën a jàngatee ci li nga xamante ne mooy wàllum wor?
Macha Allah, ñu ngi santaat beneen yoon. Comme Cheikh Ibrahima lu mu wax rek. Waaw, ndax ñu mel ni moom ak oustaz Cheikh Mohamed Cissé, ñooñu dañoo war a jaxasoo population bi bu baax, di jëflante ak ñoom, ndax war nañu àgg ci kuy yor sa place di jaay sax gis ñaar ñu bëggante ci marché bi, oustaz bi takk ko. Loolu war nañ fa àgg. Waaw, moo tax oustaz boo xam dafay méngoog génération bi, xam lii génération bi bëgg, dafay laal lépp. Dégg nga ko, war mu nekk loo xam ne dafa métti te waaw, du doy waar la daal. Waaye beneen côté bi dina ànd ak Cheikh Ibrahima ci jigéen ñi, ci seen mbëggeel gu ëpp ak dayo bi ñuy teg góor. Moom moo leen di nattu ba ci yenn yi ñu ci àgg. Mën naa Ban question la?
Léegi da ngay daw sama question. Man question waxuma la ci bëggante bi de.
Politicien bi loolu
Man jóge naa ci politique, ci mbëggeel gi jóge naa fa.
Li Barth def Sonko.
Waaw, man ci langue politique bi laa Ak li mu def politique population sénégalaise.
Lu mu def Sonko?
Fa ko war.
Dafa war Sonko comme ci naka?
Ah, ci ñu ànd di politique di xeex benn combat.
Waaw.
Bañ am ci 50%, ma jël 50% bi ñu amoon jébbal la ko.
Waaw.
Nga ne ma 50% bi des dañuy xeex pour jox la ko, ma waree gannaaw. Loolu war la di.
Waaw, man loolu du ma ci sori.
Yow noo ko gisee?
Loolu du ma ci sori.
Bëggoo cee sori.
Xam nga lu tax du ma ci sori mooy seen mbiram wàllu doxalin ci politique ak seen àndoo ci biir biir, man xaw ma ko.
Bàyyi wuli yu nga da ngaa ragal rek, waaye xam nga ne politique gu Sénégal war lañ ko tabax.
Waaw.
Waaw.
Non, ragaluma, man du ma ragal. Du ma ragal, ànduma ak ragal.
Daa maandu.
Te lépp lu may wax dafay nekk loo xam lu ma maîtriser. Ndax man ki ma yar ànd naag Senghor, ànd naag Abdou Diouf, ànd naag Abdoulaye Wade, ànd naag Macky Sall.
Dëgg la.
Keroog bu koy Macky Sall di nommé conseil, mu ngi tëdd ci lalu hôpital OP.
El Hadji Moustapha Gueye.
Yaa ngi dégg. Keroog bi Macky Sall di nekk premier ministre di dagg li ñu appelam, boobu moom mu ngi nekk conseil Abdoulaye Wade. Kon xam nga politique ay sew sewam xam naa ci lu bëri.
Dëgg la.
Te yóbbu na ma ci, gis naa ci lu bare bare bëri. Mais fi ma bëgg a waxee man sama domaine, ñoom seen àndoo ak seen jëflante ak seen duggante ci biir li ci ne xaw ma. Li ñu feeñal loolu laa gis.
Ci li ñu feeñal.
Li ñu feeñal.
Noo ko firndee?
Li ñuy feeñal nag, su fekkente ne Barthélémy Dias loolu la def Sonko, baaxul. Ndax loolu du jikkoy nit ku baax. Ndax loolu wor lañ koy tuddee.
Waaw, li ci biir nag ba mu def loolu Sonko, man xaw ma ko. Kon débat boobu man du ma ci sori bu baax. Ci wàllu mbiram wàllu douche yooyu ngay wax, xaalis bi.
10 millions, 10 millions. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ba 10.
Voilà, 10 millions yooyu. Am na ñoo xam ne jël nañ matériel wu Sénégalais yi ci jënd téléphone. Lu ëpp 10 millions. Te téléphone boobu noonu ngay xëy ñu sàcc ko. Sëriñ bi wax na léegi valeur douche. Xanaa xamoo nit dëgg boo ko bëggee defar, da ngay jikkoo douche. Nit boo ko bëggee defar mu jariñu baax, da ngay jël jikkoy douche.
Maanaam?
Da ngay jënd yére bu seer 100 000, montor bu seer, dégg nga, dàll yu seer, nga war a dugg pour sangu set, génn, nit ñi xool la, am ci yow mbégte. Da ngay jël yére bi summi lonk fële, jël montor bi teg fële, jël dàll yi teg fële, summeeku ba set, dugg ci douche bi, pare pour set.
Douche defar la.
Yaa ngi dégg, douche bi defar la, te du la wax ne da nga maa jox yaramu neen. Boo génnee solaat valeur 100 000 ak valeur 50 000, génn, nit ñi ne ah, diw de sañse na tey. Loolu lu la ko may mooy douche. Kon douche luñ ko jëndee jar na ko. Waaw, luñ ko jëndee jar na ko. Kanta nag ndax tabax douche bi rek mooy 10 millions wala matériel yi tabax bi ak fay ki koy tabax mooy 10 millions, loolu dañ ko war a xam.
Du tabax de, du tabax de.
ba pare Ba pare ñu mën a leeral waaye.
Man tey nag laa am ay kaa nag, tey moom mooy kaa laa
Ah, oustaz, wax ba dëgg. Balaa ngaa mën a wax ci 10 millions ndax tabax bi ak jënd bi ak fay employé yi mooy 10 millions wala jënd bi kese la, loolu dañ ko war a
Wala tabax bi kese mooy 10 millions, question la rek, wala tabax kese mooy 10. Man moom li ma gisee problème mu Barthélemy.
Attends, Bill, si tu as les images des toilettes, les toilettes de Barth.
Du tabax sax de.
Soo ñu, si tu peux nous les montrer.
Ay conteneurs yuñ xëppati la.
Suñu mënoon am daal image yu toilette u Barth yi, dina baax trop. Mais bon, toilette yi gis nañ ne déjà de un Ahmed ci ay conteneur lañ ko def.
Ay conteneurs yuñ
Toilette yaa ngi nii. Damaa bëgg a wax nag ngeen wax ma ndax toilette yii nii war naa mën a jar 10 millions. Yow oustaz, ba ngay wut ay kaka liggéey ak kaka xaw ma la nag lañ ko fay ak lañ ko fayu, oustaz.
Lii wor la.
Nii niñ ko gisee rek.
Wor la lii.
Waaw, Barthélemy war nañu ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk
Xam nga lii ñu gis nii rek la, lii ñu gis nii ne toilette yii nii niñ ko gisee nii.
Nii la mel.
Dañ koo gis nii ci image, mais gisu kuñ ko suñ bés.
Ma ne lii la mel.
Dama ne.
Ñëw na, yegg si na.
Xam nga léegi wax naa la ne TER bi ñaata million lañ ko jëndee?
Ay milliards.
Waaw, ay milliards. BRT bi ñaata lañ ko jëndee?
Ay milliards.
Te gis nga buñ organisé woon maanaam dem ak dikk bi, Sénégal méttiwul. Nit ñi buñ lekkee ba suur, am fuñ nekk, problème du am.
Billaahi.
Parce que dundin gi dafa mag ñi ñoom ñoo ko defar. Am na ñoo xam ne ba tey xamuñ kilo ceeb lu muy jar wala kilo gerte lu muy jar. Li ñuy bay loolu la ñuy dundee. Xam nga loolu am na fi ba tey, du fi jeex. Léegi nag dem ak dikk bi su yomboon, da ngay gis koo xam ne mu ngi jënd oto te warul jënd oto. Jënd oto waru ko. Li ko war mooy ut kër, dëkkal fa ay nit. Mais moom dem ak dikk bi jafe na ci moom, jafe goo xam ne moo waral mu sacrifice wu ut oto te warul am oto. Moo tax boo fi génnee pour nga mën a dem da ngay sonn, oto yi niñ bare. Loolu organisation bi la. Bu ñu waxee ubbul watan minal iman, buñ tënkoo ci diine li Yàlla wax, duñu am problème. Bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk. Naam. Sëriñ bi bu ñu koy firil mu ne bëgg sa réew, bëgg sa kër ci la bokk, bëgg sa néeg ci la bokk. Ndax nit ki ni ngay comportoo sa biir kër ak sa néeg, boo ko bëggee comportoo ci biti te méngoowut ak say mbokk, du dem. Ndax su ma la wanee ne yow bëgg naa la, maa ngi jëflante yow, génn wanee leneen loo xam ne uuti naag loolu, loolu mooy or gi.
Waaw, war nañu.
Loolu mooy or gi.
Waaw, d'accord, ñu ne toilette 10 millions xaaruñu ko woon. Yow Ahmed, ci biir semaine bi dinañ ko kaa toilette 10 millions yi moom dinañu wax 10 millions yi ci naka la.
Waaw, man moom Man sama gis-gis ci politique bu Sénégal, rawatina cas bi nga xam ne moom lañ indi nii di ko détaillé, maanaam war gu rëy da cee am nag franchement. Ndax Barthélemy ba ñuy ànd ak moom di xeex ak moom, du ko jàppale, ba mu faloo ñëpp ñoo kontaan ci ne am nañ koo xam ne un bon Dakarois la. Deretu Dakarois mooy dox Ba pare rythme bi mu am, force bi mu am, doole ji mu amoon, fuglu jeunesse bi mu amoon, ñëpp am mbégte, am kontaan ci moom franchement.
daw ci yaram. fugg beeg jeunesse
Ndax soo xoolee li mu gagné sax dafa jéggi dayoo Dakar.
Dëgg la.
Tey nag bu ñu demee ba heure bii mu ñuy indil ay tuurukaayu dugub 10 million. Loolu boo yeewoon Abdou Diouf di ko wax sax def naa noonu, loolu nan la mën a nekkee? C'est n'importe quoi. Bu fekkee li ñuy wax am na benn wanag, benn fi ngay toog, chaise bi ak li lay couvrir ba kenn du la gis, ak lampe bi. Non, loolu xel nanguwul sax ni li war na mën a jar 10 millions.
Xel laax de, xel da koo nanguwul. Nit ñi nag, buñ la dénkee lu toll ni Ndakaaru wala lu toll ni Kaolack, ay xale jox la seen kàddu, ay mag jox la seen kàddu, ay nitu Yàlla jox la seen kàddu, ñoo xam ne buñ nee allahuma, Yàlla ne leen lu ngeen bëgg ñu defal, jox la seen kàddu. Un bon jour, lépp loo def loo xam ne merloo na leen, wala mu nekk benn loo xam ne journaliste yi moom la ñuy def sax à la une, mu nekk loo xam ne lu négatif la, xaaruñ ko woon ci yow. Non, war nga junni nit te loolu du la jig. Kon franchement, politiciens yi nañu ragal Yàlla ci ñi leen fal, mais nañu ragal Yàlla it ne ëllëg lépp loo def ci sa nguur gi, balaa ngay jéggi siraat di nga ko layoog Yàlla. Dara jaru ko ci àdduna.
Dina la ko laaj, macha Allah. Ahmed.
Waaw Fatou.
Waaw.
Waaw, comme ni ngeen ko waxee rek. Wolof yi moom li muy wax du fi deñ, mooy ku war ren ba déwén mu jig la, dañ la koo jiiñ. Te nit ku ci nekk rek boppam doy na ko seede.
Dëgg la.
Te man li may wax waxtu wu nekk rek mooy yëf yi bul ko natt ci sang, bul ko natt ci pôle, mooy natt ko ci sa bopp.
Dëgg la.
Su la wóoree ne boo ko tegee ci sa bopp du la arrangé, keneen koo ko teg du la arrangé. Te politique li ma doon wax lu noble la. Suñ politiciens yi nag moom dafa am nuñ tàmm dundee. Mooy dañoo gëm ne peuple bi ñu yor dof lañ, wala li ñu dénk ñun dañu koo may. Yooyu nag dana tax ñu ciy doxal ay doxalin yoo xam ne ku ko dégg rek da nga xam ne kii dafa war peuple am. Te waxuma la war peuple, mais war benn nit. Képp ku ko def ci ñun, muy góor ñi muy jigéen ñi, boo muccee ci àdduna bi it, ci kanam Yàlla doo mucc. Te wor nañ ko moytu, conséquences yi dafa bari. Ki nga war dafay am problème, yow mi ko war da ngay am problème. Parce que bu nit ñi yëgee ne da nga leen war, dootuñ jëflante, da nga koo war, dootuñ jëflante ak yow. Tey ki nga war la ma xamoon ba mbiram yi di dox ba nga war ko ci, loolu daf koy ñàkk.
Dëgg la.
Moo tax war dafa doy waar, maanaam ñaari conséquence moo ci nekk. Yow mi war da ngay am problème, mais ki ñu war tamit dafay am problème. Parce que nit bu nekkee ci yoonam nga war ko, yoon bi dafay yàqu. Yow mi ko war, nit ñi danañ yëg ne yaa ko war, nit ñi tamit dañ lay ba parce que duñ nangoo nga waraat leen.
Dëgg la.
Mooy li ma waxoon barki démb, politique gu Sénégal nag war lañ ko tabaxee ñoom. Ñi fi nekk ñu ngi essayer pour dindi ko, Yàlla na Yàlla defal leen ci tawfeex. Nee naa la politicien bi dañoo dem di gars yi dañoo ànd ñu def accident. Ñëpp dee, am ku deewul. Mu jóg ne deewuma, paa bi ne ko dee dee na de, waxi politicien la. Parce que yaakaar na ne day war ma waaw, voilà, daf baaxul daal, baaxul, baaxul, nañ ko moytu. Ci kër yi, gis nga kër yi, même buñ ci génnee woor, xam nga nekk ci kër am koo xam ne mu ngi góorgóorlu, ñu dugg ci nit ñi di la ŋurti ŋurtee, ay jigéen ñu nekk di sëy nga dugg ci di ci ŋurti ŋurti. Xam nga yooyu yëpp di créer ay tension yoo xam ne dafay tax ba terrain bi dafay bousculer, parce que kenn ku nekk dafay ñaaw njort ci moromam. Xam nga wóorante bi dafay tax nit ñi ñaaw njort. Da ngay gis koo xam dafay ànd ak nit ñu war a liggéey sax, mu ñemee mu war a dem jusqu'au bout, dem ba jeex, mais ragal ñu war ko tax mu nekk fa di leem-leemal ba dafay tardel projet bi. Kon maanaam message la bu bon boo xam ne man li ma gëm, kuy war sax dañ ko waroon rey.
Mbaadu.
Buñ doon rey kii war ni ku war ñu rey la. Balaa yàgg da ngay gis société bu neex a neex a neex a neex.
Doo gis kenn, doo gis kenn sax.
Parce que njaalo boo amee jëkkër, man dama gëm ne njaalo boo amee jëkkër, li tax ñu lay rey wor bi rek la.
Mbaadu.
Waaw, man loolu laa gëm. Sama version la.
Sa version.
Waaw, lu tax Yàlla boo amee sangewu nga njaalo mu rey la au lieu que mu dóor la 100 yar, xanaa ustaas yi danañ ma ci dimbale. Li ma gëm mooy wor bi ci xew rek la. Kon ku wor dañ ko war a rey. Wax bi rëy na nag gaa, waaye moom moo doon defar société bi. Bu ñu ko doon def, balaa yàgg rek nga gis dëkk boo xam ne ni lem ko tasaaroo lay doon.
Voilà, donc ñu ngi ñëw suñu njeexantalu émission nag. Laata ñu koy jeexal, ñu dem ci li nga xamante ne moom mooy suñu coup de gueule. Voilà, donc coup de gueule bi dañuy dem ba fi nga xamante ne donc moom mooy pont bu bees bi ñu defar. Pont bu bees bi mooy kii bi, front de terre bi.
Waaw.
Front de terre bi, waaye xanaa war nga koo yëg, ndox rek ngay def, xam naa ni yëg nga ko. Ne ko topp kaa rek ngay def.
Waaw.
Voilà, donc front de terre mooy kii bi, pont bu bees bi ñu ubbi. Dafa am benn camion boo xamante ne dafa chargé. D'accord, déglul de, moom it nag dëgër na fit, dafa chargé. Léegi nag moom xam na ne bu jaaree foofu noonu, donc charge bi du jaar. Mu dindi donc li koy déranger.
Barke Rasulullah.
Teg fee, jaarale camion bi dem yoonam. Incivisme ak wor ñi nga xamante ne nag kooku nag moo wër population bi.
Trop, population bi ñëpp Te front de terre ni mu rafetee.
ñu teg ko fi. Waaw, yow nga ne ko doñ ña teg fee, yow pour yow sa chargement mën a jàll. Mais li ci gën a neex nag, man loolu vraiment da coup de gueule la, parce que incivisme sénégalais yi la, ak ñàkk gëm sa bopp, ak ñàkk respecté infrastructure yi nga xam ne dañ ko fiy teg, ak ñàkk gëm ne xaalis la jar, te xaalis boobu ñun ñoo ko ciy def.
Parce que suñuy impôt la. Mais li ci gën a neex mooy dañ koo teg daan 900 000 lay fay.
Ñaw.
Ah.
Baax na de, baax na de.
Baax na.
Baax na de.
900 000 lay fay état du Sénégal.
Baax na.
Waaw, te dama gëm ne nag loolu noonu, même oto yi nga xamante ne dañuy daw ba mbëkk li nga xamante ne mooy barrières yi, dañoo war a di fay loo xamante ne moom lañ koy réparer, parce que li ñu ko defee xaalis la.
Barrières yi.
Donc foofu noonu, oustaz, bëggoon naa nga ñëw tamit nag wax ak population bi, parce que doy nañu waar.
Waaw. Waaw, du mooy li ma la wax rek léegi, lépp ci yar gi la rek. Maanaam yar su fekkente ne amul du baax. Ndax xar biñ yar yeew ko ci gétt ak xar bi nekk ci àll bi di doxantu, suñ leen yóbboo daral di leen jaay, xar biñ yar mooy ëpp valeur.
C'est ça.
Boo bëggee sa réew, bëgg sa réew dem ci kanam, war nga am nooy doxalee ak nooy comportoo ba waroo yàq. Boo gisee ñuy tabax, da ngaa war a tabax. Te boo xoolee loolu mu yëpp indi ci beneen dëkk la ko jëlee bu dul dëkkam. Seeni loi ak seeni règlement yëpp respecté na ko. Loolu nag du moom, population bi la yàpp, mooy boppam la yàpp, ndax xeeblu na boppam. 900 000 yooyu xejoon na ci leneen.
Waaw.
Nga ñàkk ko ba pare, ñàkk sa ngor, ñàkk sa dignité, ñu dugal la ci réseaux sociaux yi di la waxtaane.
Ak permis bi sax.
Jël sa permis, lan moo ko jar?
Boo paree Dañ koy yóbbu tribunal, dañ koy àtte.
Mu ngi noonu, loolu dara jaru ko si àdduna.
C'est bien.
Kon foog ñu xam li ma doon wax léegi, ubbul watan minal iman, bëgg sa réew. Su may ñëw ci télé bi solu ba rafet, nit ñëw sama néeg, gis sama néeg nu mel, daf may xeeb, parce que maa ngi wone ci ni bitti damaa set, mais ci biir dafa tilim.
Wallaahi.
Comportement biir sama kër, bëgg naa samay rak, bëgg naa samay mag, jox naa leen cër. Nga ñëw gis sama mag di wax, ma koy offensif. Bu ma la wanee ne man respecté naa leen, maa ngi xeeb sama bopp. Loolu foog ñu xam ko. Macky Sall wala Ousmane Sonko munul defar réew mi moom kese.
Déedéet.
Ñun ñoo ko mën a dimbale mu defar réew mi. Ci yan condition? Mooy dafa am ñoom luñ laaj, ñun am lu ñu war, ñun ñu def li ñu war, ñoom ñu def li leen war. Mais su fekkee ne loolu amul, du baax. Waaw, ñun politique wuñ, man politique um du ma politicien. Man benn politique laa am, mooy politique gu Cheikh Ibrahima, bëgg diine l'islam, yaatal tarixa tijaan, yaatal faydu Cheikh Ibrahima. Lii mooy sama politique man.
Kon kay yaa ngi politique nag, Mohamed.
Yaa ngi dégg?
Politique la.
Képp ku ñëw moo la bàyyi mu ne, bàyyi mu ne moom du contre état. État bu ñëw mu ànd ak moom, ndax doole ji état am bu la ko ene doo dem fenn.
Doo dem fenn, te muy dëgg.
Moom loolu nekk philosophie. Kon nañ góorgóorlu, ñu bàyyi war xel bu baax. Médecin yi jàng war a dem ci ne ni dem ci yeneen réew, ni ñu war xam ne ñoo war a faj ñi fi feebar.
Ñu toog faj.
Waaw, bu ko defee ñu toog ñu faj leen. Jaaykat yi ñu xam ne ñu gerte gi ñuy jënd di ko jaay fii mu dox, mën nañ cee jëriñu, ñu koñe Chinois yi koy jënd dem defar ko indi jabar mu gën a seer. Waaw, loolu laa ci am lu ma ciy wax bu baax. Waaw, ñu ngi koy méttilu nag bu baax, ñu ngi koy méttilu, rafetlu wuñ ko loolu. Waaw, ñeneen ñi ko di ko doon def nañ ko baax. Waaw, ñi koy def nañ ko baax. Waaw.
Gerte bi.
Waaw, déedéet, mbëkk affaire yi, tabax yu rafet yi, yow pont bi ni mu rafet dafa rafet.
Ah, dafa rafet.
Boo ko xoolee nga xam ne man Bi may ñëw fa laa jaar.
Bu ñëw rek bëgguñu koo yàqal. Ah, waa gis nga.
Waaw, bi may ñëw rek fa laa jaar, rafet na trop.
Macha Allah.
Voilà, bu ko yàqoon.
Te waxuma dara sama am ñun li ñu daj ci pont bi. Pont bi avant muy pare, embouteillage.
Ay Embouteillage bi.
Dafa métti métti waay goo xamante ni dafa même pont bi bañ ko defaree, li ma ci gënoon neex mooy dafa am ñu koy garder. Dañ fa jaaykat du fa toog, wala ay jaaykatu xale ak jaaykatu n'importe qui.
Préfet bi moo génne arrêté na ñooñu ñëpp dañuy dem.
Merci, nañ leen écarté. Guddi gi da nga gis xale yi dañuy foo, am njoowaan, am lépp. Léegi nag tey bu fekkee ne chauffeur yi, faaw ñu wax leen dëgg, nañu waxante dëgg. Ñun Sénégal nag dafa nekk dëkk boo xamante ni kuñ laa buñ laalee sa domaine rek nga mer. Buñ laalee domaine oustaz, am na oustaz bu biiral, bu violé, nga mer. Buñ laalee domaine journaliste nga mer. Mais chauffeur yi ñi ci yaree di ko dafa bari.
Dëgg la.
Dañ leen a war a yar. Te yar mooy ñu teg leen sanction yu métti. Gis nga tubaab soo gisee mu développé du wax. Day ñëw bindal la sanction wala ginnaaw. Mu neex la mu naqadi la, di nga ko fay. Boo ko fay yow di nga xam ne sax di nga am problème. Mais ñun maslaa gu ëpp gi, waxante naafeq gi moo bari Sénégal. Ak warante gi. Imagine toi yow nan nga yoree sa camion, mu leer na ne nañ lii mënu fi aw. Yaa xëytu doo def demi tour. Mais defal demi tour sax dugg biir Grand Yoff. Waaye yow nga ne damay wàcc sama camion yéeg. Xool mu dafa garaaw da yéeg. État yéen li ngeen fi def ak yéen population bi li ngeen bëgg. Man kese sama intérêt personnel. Te mooy sama mbaar mi nekk sama ginnaaw camion dina jàll. Wekki teg wekki maam temps bi sax, mais population bi mooy waruñ ko woon may sax temps boobu.
Ci yoon.
Non, ci yoon waruñ ko woon. Moo tax kii dañ ko waroon teg ñetti daan.
Ñun ñu war a, ñun population bi ñu taxaw ne ñun lii lañ ko bëgg a daan.
Waaw, loo koy daan?
Ña tabax pont ba ne daf ñoo bëgg a yàqal suñu liggéey, ñun tamit lii lañ koy taal daan.
Dina metti di.
Billaay, maa ngi wax suñu Sénégal fekk sérieux wuñu.
Non, matériel moo
Ñoo ñàkk sérieux moo am Sénégal.
Amul.
Dara Dara defuñ ko ci sérieux.
Amul matériel.
Muy ñaari daana. Léegi nag état bi nag moom door a indi daanu boppam. Gis nga lii buñ ko defee, barki Rasulullah, muy ustaas bi domaine ba mu nekk ak muy chauffeur bi domaine ba mu nekk, muy journaliste bi, ñëpp ay respecté yoon.
Jub, jubal, jubal.
Jub, jubal, jubbanti. Ah.
Macha Allah, yéen bu ma leen toppee sama émission bi du jeex tey, Ahmed.
Waaw.
Voilà, bu bàyyi la nga sànni si sa kàddu daal di tàgguwaale.
Waaw kay, kontaan nañ, émission bi neex na. Maa ngi ndokkeel gars yi ci kaw, di leen wax ne focus rek. Waaw, nañ focus pour ñu régler situation bi, parce que dëkk bi ñoo ko bokk.
Ñoo ko bokk.
Waaye dafa am ñetti baat yoo xam ne Olof Njaay moo ñu ko bàyyee. Te boo ko vérifié ci l'islam firiwu dara. Mooy sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Njëriñ la nga fekkee. Njëkkewu ma ko fi waaye duma ko fi mujjee. Problème yi ngay gis yëpp lii moo ko indi. Sama bopp ma la gënal du bañ naa la, soo àndeek moom bi situation bi difficile da ngay wor. Parce que sa bopp rek ngay suivre.
Dëgg la.
Te warta demee noonu, da nga war a def ngir Yàlla. Ni nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa morom. Ah oustaz, du noonu la. Njëriñ la nga fekke moo tax waa ji buddi barrière bi sànni fële. Parce que dafa bëgg a dem rek. Foog na ne bu demee loolu la mbaam doon def, naan ba pare na teen bi Yàlla na mab, boo maraatee ngay xam ne teen bi wartu na mab.
Dëgg la.
Moo tax te beneen bi ci des mooy njëkkeewu ma ko fi te du ma ko fi mujjee, parce que lépp loo def rek gis nga ku ko defoon. Ñi ñaa ngi yéeg ci kaw passerelle di ci yéeg ak oto. Yooyu yëpp ñàkk manque de civilisation ak ñàkk a xam réew naka lañ koy tabaxee, loolu moo koy def. Mais Fatou, toj ndaa tabax xam ndaa toj ndaa taxut a bëri ndaa. Foog ñu fexe ndaa yi di fekkante.
Dëgg la.
Bu ndaa yi di fekkante balaa yàgg da ngay gis ne maanaam dëkk bi dafay soppeeku. Loolu nag du état bi moo koy def, mais population bi ñoo koy def. Nañ nekk ay nit. Nañ nekk ay nit. Su fekkee nangu ñee nekk ay nit, na état bi jël ay mesures am. Haadallahu bi nuuri xawaariq wa bi sayfi yahdillahu man kana ajram. Am na ñoo xam ne da ngay wax ak ñoom ñu comprendre, mais am ñoo xam ne xeet ngay wut. Xeet ngay wut pare leen a fel jëlee na leen da ngeen di def li ma wax wala ma xool nu may def. Parce que oustaz yi ñoo ma ko gën a maîtriser, loolu mooy jàngale yéen yéen ci Màkka maslaa rek la def. Tëri discours bi hikmati wal maw'izati hasana. Waaye biñu demee Medina xam ne ñii am na ci ñoo xam ne foog nga nëq leen ci ndox mi pour ñu nekk nit. Daf leen poñe ñoom ñoom nëq leen ci ndox mi, ñi bañ a nëq ci ndox mi mu rey leen mu jeex.
Wallaay, wallaay.
Macha Allah.
Wallaay, wax na dëgg.
Voilà, Ahmed, ba bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, tàggatoo naa, maa ngi kontaan ci sama sëriñ bu baax, maa ngi koy ziar lu bari di ko wax namm naa ko, gëj naa ko gis. Fatou, tey ki nga invité sama sëriñ la.
Sa sëriñ la.
Waaw, sama sëriñ la, kooku sama sëriñ la.
Macha Allah.
Naka mu nekk
Moom sëriñam mooy Oustaz Moustapha Guèye mi ngeen xam. Nga xam ne liggéeyal na l'islam lu nekk ci Sénégal te kenn ku nekk xam.
Wallaay, wallaay.
Parce que góorgóorlu ba marqué sa empreinte ci télé l'islam, loolu yombut. Loolu yombut. Boo demoon ci jullit ñi, ay quelques jullit ñi, 100 jullit yoo fekk, 10 jullit yi ñooy fexe bañ xam leen ci biir l'islam. Waaw, 10 jullit ñooñu kenn moo ciy fexe ba nga xam ne dundam gi yëpp daf koy jeexal ci l'islam. Alaaji Moustapha Guèye dafa bokk ci ñooñu. Maa ngi koy ziyaara bu baax di ndokkee oustaz na ko dama lay suivre, dama lay topp. Bout à bout, yow mbagg ak mbagg laa lay teg saa mat këcc.
Ban ci la, oustaz bi wala bii?
Déedéet, oustaz 2.0.
Kon baax na, macha Allah. Voilà, oustaz Cissé.
Waaw, xanaa am mbégte bu baax a baax ak kontaante. Wax dëgg Yàlla, émission bi neex na torop torop torop, macha Allah. Suñu Label TV, yal na ko Yàlla gën a yëkkati.
Amiin, amiin.
Yal na ko Yàlla boole ci aaya ba wa rafa'naahu makaanan aliyyan. Yal na ko Yàlla yëkkati ci makaanan aliyyan. Xanaa nag du nuyu sama benn jigéen. Wax dëgg Yàlla, kenn la ci man, muy Rama bu Mam Malick. Xam nga ñaanal sa way juru góor dafa baax.
Dëgg la.
Suñu maam bu ñuy wax Matabara Diop, fële ca Kaolack, Ndar gu ndaw. Le 5 janvier bii di ñëw 2025, incha Allahu rabbi, lañ koy ñaanal fële ca Ndar gu ndaw, Kaolack. Maam Malick bu Sëriñ Mansour Sy borom daara ji, moom mooy taxawee li nga xamante ni mooy programme bi. Kon nag yal nañ ko commencé ci bismillahi rahmaani rahim, yal nañ ko eggale ci alhamdulilah. Di ñaanal suñu maam jooju, maam Matabara Diop, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla xare àjjana, yal na dee du noflaayam le 5 janvier fële ci Ndar gu ndaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Macha Allah, oustaz, jërëjëf. Oustaz Diop, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi nuyu askan bi yëpp, di leen ndokkeel bu baax a baax, di nuyu Soxna Rama, di nuyu Oustaz Cissé, di kontaan ci ñoom bu baax, di nuyu sama sëriñ Ahmed. Comme ni mu ko waxee, moom mooy sama sëriñ.
Non, man
Ñu koy nuyu, ñu koy ziar bu baax. Jàmbaar la, ku jàmbaare la.
Ku góorgóorlu la.
Macha Allah.
Waaw, ku jub, ku sell la.
Loolu moom dëgg la.
Maanaam wa ma sayyidna illa bima alim na.
Day làqatu.
Seedal nit ki lu dul luñ xam. Ci li mu nekk di ci yëngatu it, mu ngi ciy dimbale jaam Yàlla yi, man xam naa ci dara.
Dëgg la.
Est-ce que
Voilà, lu jëflante la man ak moom. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar, moo tax surprise ngeen ma defal. Waaw, ci ma bokk ak moom plateau.
Plateau.
Dëgg la.
Nuyu naa ko di ko ziar. Waaye maa ngi ndokkeel tamit sama mbokkam taalibe Moustapha Assane Touré, di taalibe Seydi Alhaji Moustapha Guèye.
Maa ngi koy nuyu di ko ziar.
Jàmbaare.
Sama xarit.
Góorgóorlu, koo xam ne ci mbiri Seydi Hadji Moustapha Guèye yaatal na ci lu bare bare bari.
Waaw.
Jëflante mo Seydi Hadji, ñu bari nag ñi ngi laam-laame ay mbiram ndax taalibe Alhaji Moustapha Guèye la wala du taalibeem. Waaw, taalibe sëriñ bi la, ku dund ak sëriñ bi la, ku jëflante ak sëriñ bi la ci dundam, te man xam naa ci dara. Te kuy jàppalante ak njabootu Alaaji Moustapha Guèye la. Ñu ngi nuyu njabootu Alaaji Moustapha Guèye yëpp, nga xam ne suñuy sang lañ, jaam lañ ci seen kanam. Luñ bëgg loolu la ñuy def.
Dëgg la.
Dégg, waaye ki nga xam ne moo tax ñu baax ba nit ñi duñu xool di gis ci ñun baax, muy Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi ñaan yal na ko Yàlla may mu dund 100 at tam commencé tey.
Allahumma amin.
Dafa am nag axbaab boo xam ne Ahmed xëy na xam na leen. Axbaabu Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahima Niass. Ñuy waajal benn programme le 24 décembre fii ci Liberté 6. Le 24 ñu xale dañ daan dem ay soirée ak yooyu, sëriñ bi récupéré ñu, dajale ñu pour ñu dajee tudd Yàlla, defar li nga xam ne mooy li yàqu.
Est-ce que
Ñu ngi ciy woo ñëpp le 24 décembre, invité naa leen yéen ñëpp ngeen ñëw.
Incha Allahu rabbi.
Di ci ànd ak alxaalimul allama, conférencier bu mag bi, surtout conférencier bu mag muy Cheikh Nourou Diin, surtout Oustaz Barham Mahmoud Diop, di doomu Cheikh Mouhamadul Amin, mooy taxawee jotaay bi. Ñu ngi ciy woo ñëpp, di sant di gërëm, kontaan naa bu baax a baax.
Yal na Yàlla kontaan.
Yal na Yàlla yëkkati télé bi.
Amin.
Te bu ko yëkkatee, Yàlla bu mu ko wàccee.
Allahumma amin.
Balaa ñu fi ñëwaat, ñi fi ñëw am ay jafe-jafe te mu jaaxal leen, yal na ko Yàlla faj.
Amiin, amiin.
Allahumma amin.
Waaw, ñi fi nekk amuñ oto, Yàlla may leen oto bu buñ fiy ñëw duñ leen émission bi.
Ay amiin, wax ko ci kaw waay.
Ci barke Maulana Cheikh Ibrahim. Maa ngi ndokkeel tamit Ousmane mi nga xam ne moom laa àndal, yaayam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay.
Macha Allah.
Fépp fu may dem mu bàyyi yitteem ànd ak man.
Macha Allah.
Nuyu sama soxna, maa ngi koy nuyu di ko ziar, moom jàppale na ñun tamit bu baax a baax a baax, maa ngi koy nuyu.
Man tamit di nuyu sama
di ko ziar bu baax a baax.
Ah, amoo benn soxna.
Bàyyi seen man maa ngi nuyu sama soxna.
Donc arrêtez.
Mais Fatou, programme boobu ñooñu ñooy doomi baaba yi, doomi baaba yi, doomi baaba yi ñooy organiser loolu.
Macha Allah.
Doomi baaba.
D'accord, man nag li ma jaaxal mooy oustaz Diop lu la mu gàttaloon ci nuyoo bi.
Ah.
Xaabaabal na ko
fi ma laal moo tax.
ci bay bay bi.
Fi ma laal moo tax.
Voilà. Donc mu nekkoon liñ leen indiloon seen émission Sunu Kaay yi. Donc nee nañ na kuy xalam na cay jaayoo. May félicité bu baax a baax nag sama papa bi nga xamante ne tey à 16h day dem au niveau du palais pour recevoir li nga xamante ne moom mooy donc décoration muy donc monsieur Dibakor Sène, sama papa nag, sama xaritu xol. Voilà, di jox aussi big dédicace à Papa Bourama depuis Dirpa au niveau de Dial Diop et Aïcha aussi. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di wax nag tamit ñi nga xamante ne ñoo taamoon nekk ci Facebook bi di participer, ngeen jéggal ñu tey nag. Donc émission bi, on a eu quelques problèmes techniques, donc c'est vrai que recevoir naa ay messages yu dul jeex, gisatuma leen, gisatuma leen fu ngeen nekk. Macha Allah, mais incha Allah dinañ ko uploader bu Mame Diarra jàppandiwee bu soobee Yàlla. Di leen di ci baalu àq bu baax a baax nag, di leen di souhaiter aussi ajuma mubarak, di leen di jox dig daje incha Allah lundi, di leen di souhaiter un très bon week-end.
Incha Allah.